Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Yaakaar naa comme ni ñu koy daal defee lañ koy daal defee. Yaakaar naa fépp fu xam-xam mënti nekk rek, Actubuzz day déplacé wu daal di fekk ko foofu noonu ngir mën a taataan si li nga xamante ni moom mooy xam-xam yi. Yaakaar naa bu wax nag bu daal di kiiwee, da ngay daal di dem wëri ba fekk fu mu nekk, daal di dékk ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay suñu mbokk ñi nga xamante ni ay kilifa lañ, ñu daal lay dékk suñu micro, ñu daal di waxtaan. Loolu lu am solo la. Tey nag ñu daal di seet si ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikhouna Sylla, daal di sekk ak moom ay waxtaan si yu am solo si li nga xamante ne moom mooy wàllum ñaan, wàllum ak li nga xamante ne moom mooy lépp loo xamante ne rek doomu aadama mën na si jariñu, daal di waxtaan ak moom si li nga xamante mooy xam-xam. Waaye nag combat Modou Lo Siteu bi aussi tamit nañ si waxtaan, parce que yaakaar naa ne nag moom mii waxoon am na lu mu si waxoon, nañ ko si laajaat mu daal di leerlu, parce que nag démb def nañ li nga xamante moom mooy signature contrat. Cheikh bi, ñoo lay ziar bu baax a baax, sëñ bi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alaziz alghafuur alwadud alshakur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, biir réew mi ak bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di ñaan kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati, képp ku ci nar a jariñu, Yàlla nga ko teewlu ba mu jeex, insha Allahu taala, te bépp njariñ loo ci am, Yàlla nga ko jariñoo bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaakaar naa li nga wax ji am na solo. Yaakaar naa loolu nga daal di nuyoo. Waaye nag tey jii damay jublu si waxtaan bi. Balaa maa ñëw si combat yeeg, balaa maa ñëw si élection yi, parce que nit ñi soxla nañ ko, waaye tamit am na lu nit ñi gën a mën a soxla, mooy si wàllum seet yeeg wàllum kii yi. Sëñ ma ba, est-ce que yow da ngay seet?
Waaw, seet nag moom suñu borom daf ma cee jox cër boo xam ni dama cee yor lu wér, loo xam ne ca mag ña la woon ba léegi. Mu jaay ki samay maam, bay ki sama waajur wu góor, mu jël ko jëm mag yu bari mënatu koo def, mu jox ma ko, ma ciy seet. Seet la goo xam ne du ñëpp laa ci seetal. Nit di nga ma woo, di nga waxee ak man, neexuma sax, du ma la seetal, ndax seet la goo xam ne li muy génn daa bari. Te seet la goo xam ni képp kuñ ci xoolal dina la wax ci say mbir li weesu ak fi nga toll ak li ñëwagut ak li nga xam ne mas nga koo def, donte da ngay mooy Yàlla sax, wala nga def loo xam ne nekkul nag su dul noonu, dana la ko génneel. Bu dee dañ ci bëgg génn, ñu dimbal la ci, insha Allahu taala. Waaye seet la goo xam ne lépp lu waay di nëbbu te bëggoo mu fes, bu ma ko wax, maanaam bu ma seetloo, da nga xam ne bis boo mu seetloowee lépp loolu nëbbu dana feeñ. Ba ci donte da ngaa mos a jël loo xam ne moomoo ko sax, sàcc ko ci misaal, insha Allah taala bu ma la xool naa la wax mos ngaa jël loo xam ne moomoo ko. Donte dañ laa liggéey, naa la xool wax la kii liggéey comme doon ak fu mu dëkk ak lu ngeen bokk, bu ay mbokk ngeen. Waaw, bu doon sa yaay bi nga xam ne moo la sukk jur dafa la ci yow loo xam ne baaxut, wala loo xam ne maanaam amaana mën na laa téye, dinaa la ko wax. Waaw, loolu moom seet moom dama cee am loo xam ni lu wér a wér la, loo xam ne maa ngi koy dimbalee jaam Yàlla yi. Muy seet goo xam ni dëgg Yàlla yaatu na, macha Allah, yaatu na loolu, yaatu na loolu. Ku nañ ci jariñu, ku nañ ci jariñu. Sa loxo ne joor bi ngay fatu yónnee ma ko, ma xam sa tur, sa tur yaay, dinaa la wax loo xam ne ki sa àdduna doo ko mës a dindi. Te it bu ajowoo ay sarax, naa la ki dimbali ki xeetu sarax yoo xam ne dana tax sa àdduna gën a jag. Bu ajowoo ay ñaan, ñu dimbali la ci, insha Allahu taala.
Maanaam tey jii, mais est-ce que nit ñi fépp fu mu mënti nekk si àdduna te tey, est-ce que jar na muy déplacé wu? Bu la woowee rek di nga ko mën seetal nag?
Waaw, boo wootee ba ñu xam sa tur, sa tur waajur wu góor wala sa tur waajur wu jigéen, sa loxo bi ngay fatu yónnee ko, foo mën di nekk ci réew mi, bitim réew, bu la neexee bul déplacé wu. Bu dee dangaa bëgg ñëw toog ak ñun nag moom, mën ngaa déplacé wu ñëw ñu toog, incha Allah taala. Bu ñu toogee dana la xoolal, bu ñu toogul dana la xoolal xool goo xam ni da nga ca gis sa bopp. Te ñun sunu seet day seet goo xam ne dañuy jël temps ci yow. Ñaare buñ déggoog mbir ci nit ci seet, amaana seet gi mën naa diis ci moom, waaye danañ jël ci moom lu gàtt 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 30 minutes yoo xam ne dañuy toog di ko wax, te lu ñu wax duñ ci delluwaat. Waaw, te loolu mooy ak seet, te buñ paree doo ci mën a wet dara, lépp lu wér lay doon loo xam ne min def mënu koo teggi, waaw.
Tey jii, est-ce que tey jii di nga faral di ñëw Dakar? Parce que yaa ngi fi nga xamante moom mooy Mbakol. Est-ce que di nga faral di ñëw Dakar, wala tey képp ko la bëgg a seet si rek mën na la fekk foofu?
Waaw, Mbakol nag mooy sama cosaan. Waaw, fi lay sampee kilifa yi, fi lay liggéeyee. Waaye képp koo xam ne déggoon nañ ci kàddu, boo ma déplacé ma dem. Waaye nag man gone du ma jugloo. Waaw, gone du ma jugloo, ndax maa yor yi fi mag, damaa yor loo xam ne mag a ko yor jox ma ko, moo tax du ma jug ci ay caaxaan. Bis bu ma jugee rek lu wér moo ma jugloo, tey du doon ndaw. Waaw, loo boo yoree lu ndaw loo xam ne da ngaa jàpp ni boo ma ko joxee amaana mën naa demee neneen, bu ma woo, ndax man liggéeyuma ci ay caaxaan, damay liggéey lu wér loo xam ne du ma liggéey gone. Waaw, ku sa bit si bariwul, bu ma woo, bul jëflanteeg man. Waaw, donte danaa dimbal doomu aadama nag, waaye sama liggéey dëgg dëgg ci mbirum kuus la, temps lay laaj. Faaw nga toog jotaay bu yàgg-yàgg, moo tax may la ku yorul lu wér, yorul lu bari, bu ma liggéeyloo. Waaw, loolu lu wér la.
Maanaam yow li nga yor daal xam-xam la bu wër la, waaye ki ngay jëflanteel day fekk tamit moom it mu am taxawaay bu baax a baax. Tey jii li nga xamante ni tamit nga dimbali nit ñi si wàllum jigéen boo xamante ni dafa tëw am doom, parce que dafa bari jigéen ñu dem sëyi ñu am ay jafe-jafe yi nga xamante ni maanaam wàllum am doom wala yooyu.
Waaw, bala ma ñu ci am doom gi sax, maanaam nit ku ne boo bëggee ma jëflante yow, Maanaam ci misaal, da ngay taxawee benn tànk, ma fexe sampal ba sa ñaari tànk taxaw. Waaye kuy raam moom du ma ànd ak moom. Waaw, wax ju naqaree dégg la nag, waaye kuy raam du ma ànd ak moom. Waaw, ndax man damaa liggéey liggéey bu ndaw. Waaw, te amaana bu ma la liggéeyalee ba noppi, sarax ya ma lay génnaloo, sa doole mën na faa bañ a yegg, te loolu boo ko génnoo mën na doon gàllankoor ci yow. Moo tax ma ne du ma ànd ak kuy raam. Faaw sa bis day am doole, sarax yi ma lay génnaloo nga mën koo génne, ñu mën laa liggéeyal insha Allahu taala. Waaw, bu ko defee mën laa gën a yëkkati. Bu dee ci mbirum ki nga xam ne daa bëgg am doom, kooku dañuy xool say mbir boo ñëwee. Bu dee rab moo la ko def, dana la faj. Bu dee taxawaay bu yàgg la boo xam ne dara new ci, dana la faj. Moo xam muy góor wala jigéen, ku mu ci mën doon, insha Allahu taala boo ñëwee garab laa lay jox loo xam ne da nga koy naan seeg sa borom kër wala nga naan ko seeg sa soxna. Lu mu ci doon, insha Allahu taala bu ngeen seeyee ñetti yoon, balaa mat weer da nga gis ne mi jël ëmb insha Allahu taala.
Yaakaar naa loolu am na solo. Ba tey ñoo ngi jàkkaarloo nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikhouna Sylla. Ñoo ngi ko fekk nag fi nga xamante ne moom mooy Mbakol. Yaakaar naa Serigne Cheikhouna, dañuy daal di jubluwaat si waxtaan bi, waaye tam dinaa ñëw si combat bi, Modou Lo ki nga xam ne moom Lo Siteu, parce que foofu moom dama koy denc ba si kanam tuuti ma laaj li si. Tey jii si wàllum kattan, dégg nañ am nga benn cabinet boo xamante ne yaa ngi ko tijji Touba, nga tuddee ko tamit sa dëkk Mbakol, daal di delloo njukkal Mbakol. Tey jii kattan bi, parce que nit ñi tamit sonn nañ si affaire kattan, affaire ndoxu siti yu bëree bëri yoo xamante ne ay feebar yoo xam ne ay feebar yu sew.
Képp ku néew kàttan, koo xam ne da ngaa néew kàttan, booy sëy dangay gaaw a yegg, wala sax nga dem ba mënatoo dara, wala ñu takk la xala, wala nga yor ñaari soxna, boo demee ci kee da ngay man, boo demee ci kee doo man dara, lu mu ci doon boo ñëwee ci cabinet bi incha Allahu taala dina la faj ba nga wér. Loolu moom mëtt werante. Boo dee yow moom sëy lu yàgg doo nga moo lay teel, da nga yegg ci cabinet ñu jox la garab goo xam ne da nga koy jël, di nga sëy lu yàgg. Bu dee koo xam ne da ngaa bëgg loo xam ne maanaam kattan goo xam ne day wëy ba ba ngay faatu, boo ñëwee incha Allahu taala am na lu ñu lay jox loo xam ne boo ko jëfandikoo wee, comme niñ la ko waxee, chaque weer nga di ko def, nga koy def saa weer teroo nga def ko ñetti yoon, ñett fan njëkk yi bàyyi noonu ba weer teruwaat. Bis boo ko defee incha Allahu taala kattan moom da nga koy deewaale, di nga bari njaboot, di nga am kattan, te di nga mën a yor ñeenti soxna te kenn du yëngu. Waaw, di nga mën a yor ñeenti soxna te kenn du yëngu incha Allahu taala.
Mais ku soxla loolu noonu tey jii mënta déplacé wu wala mu nekk ba bitim réew, est-ce que dina si mën jot?
Waaw, bu dee ku mënta déplacé wu la, kooku bu Yàlla dogalee ñu déggante, bu amee GP mën nañ ko ko joxal mu dem ca moom. Waaw, bu dee ci réew mi nga ne nag moom te mënoo ñëw Mbakol, su boobaa dañ la koy joxal oto mu indil la ko, moo xam Dakar nga ne wala Mbour wala Thiès wala Touba, foo ci mën doon dañ la koy yónnee insha Allahu taala. Waaye base bi moom Mbakol la, képp ku ñu soxla bëgg ñoo gis fa ñuy fekk. Waaw.
Yaakaar naa loolu am na solo baax a baax a baax a baax. Ki nga xamante ne moom mooy sëñ Cheikhouna Sylla, tey jii nag dinaa laaj si li nga xamante ne tam moom mooy combat bi Modou Lo Siteu. Tey jii coow li bari na, ku si nekk yaa ngi génn di wax, ñi naan combat bi nii lay demee, ñi naan dañuy doon mu daan nangam. Est-ce que loolu noonu am na lu si Yàlla tegtal ba nga gis li nga xamante ne moom mooy nii ni mel?
Waaw, man sama waajur wu daf maa wax ne ma képp koy liggéeyal na nga xool ay mbiram ba noppi ak ku mën a doon, ndax mooy tax nga xam yoon wi nga ciy jaar. Léegi boo ko xoolee ba noppi di nga xam ban yoon nga ciy jaar. Combat Modou Lo ak Siteu, nit jóge na fii ñëw ba Mbakol seet si ma. Waaw, ñëw ba Mbakol seet si ma ngir ci combat bi rek. Te sunu moom dogal na waxtaan nañ ci kàddu ba déggoo, laajuma ko ñaar dërëm, nee naa ko li nga war a fay bàyyil ba am ndam soo ko fay. Te maa ngi koy samp, mi ngi paas di ñëw Mbakol di ma seet si, di dugg otoom di ñëw, ma koy jox ay càngat mu koy sangoo incha Allahu taala, ma koy samp samp gu wér, te kooku day am ndam.
Ci boppam moom moo déplacé wu ñëw foofu.
Mooy ñëw, yónnee wut. Waaw, lu mu xat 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 day ñëw, ndax man comme man du ma liggéey koo xam ne da nga may yónnee, da ngay yónnee ay nit ñu ñëw ci man. Man yaay ñëwal sa bopp, toog ma toog ma wax li ma lay wax, boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul nga bàyyi dem xool keneen. Ndax man liggéey li ma yor neexul ma ci kenn, damaa yor lu wér loo xam ne man mi ko yor xam naa ko bu baax, natt naa ko ba xam ko, lu ci ne xool naa ko ci sama bopp ba noppi. Da ngay ñëw ma liggéeyal la ko mu baax, ñu waxtaan ba déggoo, mënoo ko nga bàyyi dem xool keneen. Mën ngaa wër fu ne nag moom, waaye boo xasee ba ñam ba noppi dutoo jàll fenn. Loolu moom leer na ma nañ. Moo tax ki ma ci samp moom maa ngi liggéey ak moom, te day am ndam te kenn du ko teree am ndam. Waaw, loolu moom mot werante, day am ndam te kenn du ko teree am ndam. Waaw.
Mais est-ce que nit dina ñëw indaale défaite, nga xool ko xam ni kii défaite nekk si yow, est-ce que loolu di nga ko mën a tourner ba moom mu am li nga xamante mooy victoire?
Waaw, ndax kooku ba muy ñëw ci man, liggéey bi ñu ko def rakkam bu jigéen moo ko def. Waaw, te rakkam bu jigéen lañ jaaree ngir mën koo def. Ba mu ñëwee dama ne ko li ñuy def dañ ci sa mbokk lañ jaar, waaye waxuma ko rakkam bu jigéen parce que bu boobaa mën na ko xam. Dama ne ko ci sa mbokk lañ jaar ngir def ko, waaye nag danaa la dimbal dindil la ko ba mu dañ, su boobaa ma soog laa samp. Bañ demee ba waxtaan ba xaw a miin tuuti ci laa ko leeral lool, ne ko nag diw moo la ko def, waaye su boobaa bul dem ci moom, bu ko ak bu ko def dara, xamal ne làmb moo demee noonu, ki la gën a jege mën nañoo jaaree ci yow ngir yàqal la. Waaw, waaye dindi naa ko ci loolu set wicc. Waaw, doon daa doon koo xam ne ba mu ñëw ci man nag, wax dëgg Yàlla yaram bi taxoon na ñaare, xawoon naa diis, te mën naa ne sax bu demoon noonu mën naa am defet, ma dimbale ko ba génn ko ci loolu lépp. Te su boobaa di ngeen xam ne génn naa ko ci, te am na nu muy demee bis lamb ji mën naa ñëw ànd ci ànd ak moom. Mosuma ko defal kenn, waaye daa am kàddu yu ma wax, ay kàddu góor yoo xam ne ci laa ko jàppee.
Te bañ dara jëflante léegi lépp lu ma waxoon mi ngi koy def. Waaw, moo tax ma jàpp ne gor la, te it li fekk mi may wan kàddu gor ma koy jàppale insha allahu taala. Te bés bu ñu demee ba yegg ca loola, da ngeen ma gis te combat ba danaa ñëw ànd ak moom dimbali ko. Waaw, wala su ma ñëw danaa yebal sama ndaw mu dem. Waaw.
Yaakaar naa loolu am na solo, waaye nag damay ñëw ak yow si li nga xamante ni rek moom mooy jigéen ñi bari nañ, ñoo ngi kaas. Am na jigéen ñu bañ wujju. Tey jii jigéen bëgg na sëy ne man bëgguma wujju. Est-ce que tey jii ku bañ loolu noonu bu ñëwee si yow di nga ko mën a kaaraange, di nga ko mën a saafara loolu?
Waaw, jigéen gu mënti doon, yow fexee la boo may woo bul am wujju rek. Jamono ji nga may woo fexee la bul am wujju rek, bul wujjee. Boo ma wooyee téere bi laa yaa ko takk mu ne ci yow 3 fan nga koy takk, seeg sa borom kër ba noppi tekki téere bi suul ko, ma wax la fi nga koy suul nga dem suul ko fa. Kenn mën laa tee am wujju, kenn mën laa tax am wujju. Di nga sëy ba faatu yàgg sa borom kër te doo am wujju.
Ba doo pare.
Booba li ci gën a garaaw mooy dalay topp. Téere bi nekkul da nga koy takk sëy ak sa borom kër mu faatu, Yàlla na yeex nga dem sëy ak keneen amaat wujju, déedéet. Waaw, liñ ci def ci sa biir lay ne. Képp ku la takk ci yow la yem. Waaw, donte patron la boo xam ne day wër def lu ne, waaye takk moom bu xasee ba def ci yow la yem.
Doo ko dégg.
Doo am wujj mukk ci àdduna, doo ko am mukk. Bu la neexee defal loo neex, doo am wujj mukk. Téere la boo xam ne bu wér a wér la, yëfu mag ña la, lii yëfu mag ña la. Mu doon loo xam ne maa ngi koy liggéey, dama ci liggéey fi mu ne ëpp na 12. Waaw, waaye képp ku sunu borom dogal nga am ko di jigéen, bëgg sab sëy neex, nga bëgg sa borom kër yam ci yow dong, amal téere bi insha allahu taala. Amul lu ko gën a gaaw ci mbirum nopp. Bu ñu ko liggéeyee ba noppi ci seen tur lañ koy boole yéen ñaar def ko, nga takk ko sëy ak moom. Boo paree teg ko 3 fan yi nga koy takk, boo paree teg ko ñu wax la fa nga koy suul nga suul ko fa. Boo noppee moom kooku moom ni nga koy def, du ngeen mën a teqali ko mukk, tey dootul xooli fenn leen, ci yow rek la yem.
Mais nag bu dee si côté góor jabaram réglé wul wala boog muy am xel ñaar si jabaram, bëgg mu yem si moom kese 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 nag.
Waaw, bu dee góor goo xam ne da ngay xel ñaar sa soxna, kooku boo ñëwee li ma lay jox dama la ko jox nga def ko. Lenn li cuuraay boo xam ne da nga koy jox moom ku jigéen ki, fexe ne ko taal ko ci néeg mu taal ko. Bu ko saxaar si duggee moom cuuraay boobu, donte da doon mooy Yàlla bàyyi na ko def ci àdduna, dootul mooy Yàlla mukk. Donte da ngay am ci moom xel ñaar muy génn nga jàpp ne day am ay farag yooyu, da koy bàyyi. Dana yem ci yow, dina la déggal te lépp loo ko wax dana ko def. Waaw.
Loolu bu dee jëkkëram dafa nekk bitim réew, parce que nag boo xool ay cas yu bëri dañ ko fay gis, seen jëkkër nekk bitim réew, tey jii ñu nekk fii nga xamante ni seen yàgg fa lool, seen jabar dem ba mënatuñu leen muñ di dem def naka sul noonu, est-ce que yooyu tamit di nga mën saafara?
Waaw, jigéen dañ koy dëj. Jigéen dañ koy dëj, rawatina koo xam ne dangaa génn réew mi. Am na loo xam ne ñaare dëj la, dëj gi nekkul toog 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 dong. Nit mën naa toog sa kër 15 at nga nekk àll, fekk ne mi ngi def leneen ci biti ci loo xam ne yëgoo ko. Waxuma loolu. Dëj gi mooy toog ba noppi réglé, yem fi nga ko yemloo. Bu waroon a génn sax wool ne la damay génn, nga ne ko bul dem, du dem, donte gisu la, du dem fenn, day toogaat. Parce que kàddu la goo xam ne yaa koy am. Ndax góor kat bu demee ba ñàkk kàddu ci biir këram doontul góor, ak lu fa mën a nekk doontul góor. Waaw, ndax kilifa dëgg day am kàddu. Boo xasee ba am kàddu gi sa biir kër nag moom yaay kilifa gi, te loolu day maye kàddu. Waaw, day maye kàddu, day maye kàddu bu baax.
Kaaraange.
Kaaraange nag moom lii ma ci yor sama waajuru góor moo ko doon liggéey.
Lii Babacar jëlal lii.
Ndomba gi depuis 1925 ba léegi ndomba gi mi ngi circulé. Am na artiste boo xam ne yeneen koy gis buy way, bu ñëwee ci bu ñëwee fi mu war a wayee du sol yére bu xat. Li may ki may wax nag du ko ndaw, du maanaam du doonul koo xam ni gone la, du gone, ndax mook sama waajur bu góor la woon, moo ko daan liggéeyal. Sama waajur moo ma nettali, bëgg ma wax turam, waaye buy ñëw ci ko buy ñëw fi muy war a wayee du sol yére bu ndaw, ndax ndomb gi moo tax gis nga lii gaw yi daa bari, 24 gaw la. Waaw, képp ku ko takk di nga yëkkatiku, yëkkatiku goo xam ne sa tur dañ ko dégg fu ne, moo xam commerçant nga, wala nga wax ñu lay déglu, wala nga yor ay bagage bëgg mu jar, wala nga bëgg a tukki, lu mu ci mën doon boo ko defee insha Allah taala di nga ci am lu kawe loo xam ne dana kawe sa njort. Sama waajur nag moom ndeysaan daa baax ba ne ma génnal yaatal ko, ndax nit ñi war nañ ko mën a jariñoo, moo tax ma génn ko, waaye mos a génn, mos a génn. Ñi ma xam ñëpp xam nañu ndomb gi mos a génn. Sama image mi ngi ci réseau yi fépp, waaye lii moom mosuma koo génn, tey laa ko soo génne. Te képp suñu borom dogal nga am sensu am ko, di nga sant Yàlla bu baax a baax. Sant gi nag mooy ñaare say mbir di yokku, ngay aaru te kenn du mën ci yow dara. Te doomu aadama ñaari dong ko jikk, aaru ba noppi di yokku. Waaw, parce que nit ñi booy yokku moo tax amoo kaaraange mayees na la yàqal, waaye bu amee kaaraange lu wér ba noppi di yokku moom kenn du mën ci yow dara. Dañuy coow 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 ngay sori rek. Waaw, lu ñu lay coow coow ngay sori, kenn du mën ci yow lenn. Kon ndomba la gu wér a wér a wér. Liggéeyu ma ko ci caaxaan nag moom mi, liggéeyu ma ko ci caaxaan, liggéeyu ma ko gone. Waaw, du ma ko liggéeyal gone, day wér.
Waaw, du ma ko liggéeyal gone, ndax man sama liggéey daa yombut. Képp koo xam ne sama kàddu yi doy na la ba nga am ndomba gii, wallaahi sa xol dana sedd, sa xol dana sedd bu baax a baax.
Moom ndomba.
Li ci ay njariñ yëpp sax bëgguma ko wax. Waaw, na may 24 gawla mi ngi 24 njariñ. Li gën a ci ay njariñ yëpp bëgguma ko wax. Moo tax ñaari képp koo xam ne bëgg nga ma leer la ci lu baree bari, dañuy jokkoo insha Allah taala, ma wax la njariñ yëpp. Bu la arrangé nga jël, bu la arrangé nga bàyyi.
Ba gaawul toj ak yooyu?
Déedéet, ndomba gi du toj. Li fekk mi ngi ci yow mënoo ko toj. Déedéet, man mi ko liggéey maa ko yàq, man lay neex ma yàq ko. Buñ ci liggéey it nga war ma ci war ma ma yàq ndomba gi. Waaw, mën naa toog fi ma toog yàq ko, ndomba gi dootul dox. Waaw, bu Yàlla dogalee nga am ko nag moom, koo mënti doon, man samay wax day leer. Da ngay ñëw ma xool say mbir, boo ko waree am ma jox la ko, boo ko warut am doo ko am. Ndax man du ma koo xam ne damay tëb rek liggéey ci mbir, dama yor yëfi gone. Moo tax lépp lu may liggéey day leer. Te it samay mbir du ma ci neexal kenn. Ndomba gi laa bëgg, temps laa koy liggéeyee. Buñ ko xoolee ba noppi, temps laa koy liggéeyee. Wàññeel ma ko, wàññiwu ma, mënta waxaale. Loolu day leer, wàññiwu, wàññeel ma, wàññiwu ma, loolu laa koy liggéeyee. Bu la arrangé nga jël, bu la arrangé nga bàyyi. Ndax xam naa ko bu baax. Te it lépp loo ci def ci xaalis ba jàpp ne da ngaa perte loola, ëllëg nga koy gën a am. Loolu wér na.
Ah, moom dafa am prix boo xamante ni moom lay wecce ko.
Boo xam ne moom lañ koy liggéey. Te bu ma kenn woo ba noppi di waxaale man ci ndomba gi, bu dee moo la tax a jóg, bi ba nga ngàndaay lu wér-wér loo xam ne boo ñëwee da ngay dañuy waxaale, nga génne ko def ko, ñu dañu liggéey la ko. Bu mënta ne moom bul woote, waaw.
Yaakaar naa ni leer na. Ba tey di fàttali ñoo ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy sëñ Cheikhouna Sylla. Tey nag ñu fekk fi nga xamante ni moom mooy Mbakol. Yaakaar naa am na solo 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 dal, parce que nag lu duuf si nag bi yëpp, lu ñu koy waxee xajul si cin li. Waaye nag dañuy daal di tëjee si li nga xamante ne rek moom mooy wàllum li nga xamante ne moom mooy kaaraange, parce que yaakaar naa sa léegi li kii nañ si léegi, waaye tamit dañ si gën a xuusaat li nga xamante ne moom mooy kaaraange. Tey jii nit ki nga xamante ni maanaam élection yi bëgg na kaaraange, bëgg na tamit voté, maanaam gagné, tey jii déposé pare gagné li nga xam moom mooy kii.
Mën naa nekk, waaye balaa booba képp ku may woo wala nga dima yónni message ci WhatsApp bii ak koo mënti doon, bu ma bindal ça va, du ma ko liir, du ma la tontu, du ma ko liir. Koo mën doon, da may woo appel normal ma jël, wala nga woo appel WhatsApp wala nga vocal ma tontu la. Waaye képp ku ma bindal ça va wala nga écrit di wax soxla, du ma la lijjanti, ndax awma temps boobu, damay liggéey. Waaw, képp koo xam ne li nga may woowee dafa laa ñor, da ngay woote ma jël la ñu waxtaan. Buñ tënkee pare naa ci. Waaw, buñ tënkee bala ñoo déggantewaat, liggéey ba daa noppi, te bu noppee maa lay woo. Waaw, te du ma liggéey kenn ba noppi nga yónnee ma sa xaalis di ma liggéey di ma karikatee. Danaan tekk ba ma wol, donte 15 jours lay doon, danga may xaar ma wala. Man li may liggéey dadul ndaw, man kenn du ma impose sa bopp. Waaw, danga may liggéey loo soxla ci man njariñ, da ngay toog teewlu ak koo man doon. Loolu waa bëgg ñëpp xam ko. Bu nga xamee nag ba noppi nag ñu jëfe ko. Waaw, ndax njariñ laa yor te du ma ci neexal ko Yàlla bind. Koo mant doon yoral lu dul jeex, boo ñëwee man sama dignité ak sama lii ma yor nga xam ne mooy xam-xam, yaa koy sàkku ci man. Man li nga yor sàkkuwuma ko. Waaw, ndax bu doon xaalis dong ma tax ju am naa secret yoo xam ne bu ma ko defee mën naa toog fi ma toog di wàcce xaalis. Waaw, waaye du ma ko def.
Da nga ñëw pour dimbali doomu aadama yi, mais du séentoo si xaalis.
Séentuwuma ci xaalis, ndax bu doon xaalis yor naa loo xam ne xeetu tabdil yoo xam ne bu ma ko defee damay am xaalis force, damay xëy samay mbir di gën a koy may am xaalis, waaye Yàlla gërëmu ko. Waaw, yow mi nga xam ne loo mën di yor ci àdduna nag moom gondiwu ma. Waaw, ndax mën naa xëy am ko ci 2 fan. Waaw, moo tax koo mënti doon da ngay wàcce sa bopp ñëw ñu waxtaan, nga wax ma kàddu yi ma wax ma delloo la ko, ñu jëflante. Te boo fasee man ay kàddu ba nopp wor ma, mën nga am loolu métti lool. Waaw, su ma la xoolee ba xam nag yow ku jub nga, parce que man ñëpp nit mel mën naa ko xam. Su ma la xoolee ba xam ne ku jub nga, boo neexee mën naa liggéeyal ba nopp nga soog a fay. Waaw, waaye su ma amul ci yow benn sentiment, da nga may fay ba nopp ma soog a liggéeyal. Waaw, koo mënti doon nag ci mbir yëpp. Waaw, am naa fula gi doy lépp lu may liggéeyloo ma man ko, dama la koy liggéeyal. Su ma ko mënu may la mën ma ko demal. Waaw, du ma sonal kenn kii len, du ma sonal sama bopp. Waaw, yéen ñu soxla kaaraange rek, nga xam ne kaaraange dong moo tax a jóg, lii mën ngeen ko wut. Yemul ci kaaraange te dafay dimbali bu baax a baax a baax. Lii dama doy na lépp. Ku ko am jëru ngay sang wala ngay takk wala ngay def dara, yemal ci moom di nga am lépp insha Allahu taala.
Xëccoo bi nag, élection yi ñuy ñëw na de, te ku si nekk bëgg nga jiitu de.
Élection yi am na sama mbokk mbaakol mbaakol bu ma ci liggéeyal te samp naa ko, te kooku dina dem assemblée.
Mais nit ku la woo duggul Mbakol bëgg député, bëgg a maanaam bëgg a falu, est-ce que bu la woowee dina mën a saafara si gàtt gàtt?
Waaw, maanaam place booy xëccoo ak bërëb bu mënta doon, bu ñu déggee ba ñu xam ne mën naa ne, bu boobaa da nga ko am. Waaye man damaa am koo xam ne sama mbokk la, man Seexuna laa tudd, sant Silla, damay junj rek, Seexuna Silla. Am na ci député yi koo xam ne Mbakol la dëkk, sama mbokk la, sama mbokk Mbakol Mbakol la, sama mbokk Silla Silla la. Kooku samp naa ko te billaahi wal qur'aanil karim dana dugg assemblée. Loolu min def mënu koo day dem. Waaw, bu yeboo ñu bàyyi ko bu baax a baax, donte nag joxuma ñaar dërëm, waaye man maay koo xam ne lépp lu may def ci sama mbokk laa ko njëkkee. Boo doonee sama mbokk ne ci man, xamal du am gàcce benn yoon, lépp loo dugg dañ ci am ndam force. Waaw, loolu wér na.
Élection yi nekk dimanche, Bu la beneen camp woowoon tey jii nii, bëgg tey jii nii nga ñaanal ko coûte que coûte, est-ce que di nga mën?
Bu ma nit woowoon tey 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 ci àjjuma ji wala samedi gi, yëf yi nekk ginnaaw suba dimanche, wallaahi bu dee lu ma ne la bu ma ci defee ma ci def mu am. Mëntu werante, ndax man sama liggéey doonul luy xaar, déedéet, doonul loo xam dañ koy liggéey muy xaar ay 5 jours ak une semaine ak 15 jours. Dama koy def mu sotti, su ma ko mënoon nag may la mënuma ko, waaw.
Lan ngay tàggoo?
Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ngeen wuti kaaraange bu baax a baax, ndax ndaw lu bu nekkee ci àdduna bëgg léppam saafarawu wala mu bëgg yëkkati ko bu baax a baax, faaw mu am kaaraange. Te kaaraange loolu mooy tax ñaare boo xasee ba am ba commencé am ci sa buntu àdduna nga doon sàkku, di nga gën a yëkkatiku te kenn du mën ci yow lenn. Damay faral di wax ne nit ki loo mën di am te amoo kaaraange, da nga yàqule, waaw, da ngay yàqule. Waaye nag moom suñu moom dogal na képp ku Yàlla bëgg a dimbali, kenn mënu laa gàllankoor. In yansurkumullahu falaa xaaliba lakum. Bul Yàlla bëggee dimbali, kenn mënu laa gàllankoor. Waaye gis nga bul Yàlla bëggee gàccaal, mbindeef mënu laa dimbali. Wa in yaxzulkum fa man zal lazi yansurkum. Loolu nag moom day loo xam ne lu wér a wér la. Te man képp ku bëgg am ndimbal, ma xool sañ ba xam ne yow war ngaa am sens ma jëflante yow, dinaa jëflante yow, di nga am ndimbal, waaw. Waaye koo mënti doon bu ñu war a jëflante, yoroon ay milliards duñu jëflante, soxlawu ma ko sax. Ndax bu dee xaalis nga may jaay wala lu mën doon, bu ma toogee fii mën naa liggéey tur Yàlla boo xam ni 3 fan laa koy liggéey génn fii wala su xaalis, waaw. Waaye du ma ko def ndax Yàlla gërëmu ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah.